Jërëjëf mbokk internet yu Dakar Buzz, am nañu mbégte di jàkkaarloo ak yéen tey fii ci Mbour ak ñu ko waxee rek. Ñëw nañu démb, waaye tey nag la safar gi, mi safar gi nga xam ne moom la Thioub di def, ànd ceeg soxnaam su baax si, soxna Ndeye Thiam. Ñu war leen koo toppal lépp loo xam ne rek ruus na fi, ngeen war koo gis ci Dakar Buzz. Li may wax rek, Dakar Buzz moom moo ndar képp réew mi partout dans le monde, fu ngeen làmb daj ñu fa ci lu baax. Malick laa ci àndal, ñu ngi ci waañ bi nag, ku ne safar ne berne. Malick, ñu jël waa waañ wi xool xool nan la ñuy waajee. Jëwriñ, siyaar na. Jëwriñ, siyaar naa la.
Ñu ngi delloo ziar.
Tur bi?
Habib Wilane, chauffeur Sénégal international.
Abibulaay, tey mu mel ne yéen a féete ci côté bernde yi, nan ngeen waajee ak safar gi, ndax ku ne safar ne bernde?
Waaw, tey moom ñu ngi ci safar gi moom, tey moom ñu ngi ci safar, ñu ngi bernde gaay yi, ñu ngi def 27 nag. Waaw, maanaam bisu sëñ bi dafa tombé woon la 27, ñu def tey ñu 27 nag, bëgg a bernde koñ bi yëpp, dëkk bi yëpp, dëkk bi yëpp lañ bëgg a bernde. Ku ñëw rek sa wërsëg bu ci nekkee rek nga jot incha allah. Waaw.
Ma dégg démb ci ñenn ci nit ñi ñu naan danoo bëgg ndab lu nu sukk bu ñu jóg sax bàyyi fa ndawal.
Non, bu ñu koy bëgguñu ceebu yàpp sax, yàpp ceeb lañ bëgg, yàpp ceeb la ñuy togg fu mu toll nii. Waaw, yàpp bi moo bëgg, moom lañ bëgg mu ëpp ceeb bi, moo tax ci nii dañ ko duy ba mu fees pour ñëpp bëgg rek. Waaw, bëgguñu kenn mer. Waaw, tey moom dañoo bëgg ñëpp bëgg comme ni waa Dakar Buzz di bëggee, bëgg ñëpp bëgg ci loolu noonu.
Dakar Buzz ñu ngi bëgg.
Waaw, ñaanal nag ci def lii, Yàlla yàggal ko, yokk ko, may ko wér ak wérle, bàyyi ko feek ñun ak njaboot gi. Moo xam li mu bëgg, Yàlla na ko Yàlla defal, may ko njaboot gu am barke, njaboot gu am ñam bi jaay Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Amuñu fayam nag, ndax lii yombut. Xam nga lii nii kenn nit di ko def yombul. Am na ñu ko fi am ñoo xamante ni amuñu xolu def loolu, amuñu yéene def loolu, mais moom ñu ko am di ko ñàkk di ko defal ñëpp, teewu ci gisoo ko, xam nga gisoo ko, yombul def lii di wane woo defoo ko dara ngir jaamu Yàlla yi ak ngir sëñ bi.
Yàlla koy fay.
Yàlla koy fay, Yàlla moo am fay, Yàlla na ko Yàlla fay moo ko soxnaam.
Malick, li nu jaaxal mooy ci bu muy def safar gi doo ko teg bët, da koy def ngir jëmm Yàlla yonent bi Sëñ Tuubaa. Bu ko neexoon bu defee financement bu doyul nii, ñëw jël siisam toog mbaa piliyaanam, waaye doo ko gis, def na ko ngir jaamu Yàlla yi. Malick, dama bëgg nga topp ma ci biir waañ ba, da nga ma dem ci soxna yi xool nag ñoom it, ndax ku ne gis na ne fu góor Yàlla am soxna am na fa.
Rama Thiam.
Rama, ñu fekk la ne ci waañ wi, ci wàllu frite bi nga féete.
Waaw.
Kaay, wàllu frite bi nga féete.
Waaw, fi laa féete.
Yaa engagé sa frite bi daal.
Maa ko engagé, waa.
Nan ngeen fas yéene waaj ci waañ wi bernde gan yi?
Ah, ku ñëw rek di nga bég, di nga kontaan, parce que mbiru Serigne Touba la daal, te mbiru Serigne Touba amul yàq mais am nag defar, parce que doo def dara rek ci wàllu Serigne Touba nga réccu ko ne xaaral ma dese 100 francs parce que tey ji dama ko def ci mbiru Serigne Touba. Da ngay yokku rek, barki Serigne Saliou, laal yokku la. Parce que bi muy dooree daka daan teg fee, moom soxna Nday sama mag la, ñoo bokk baay, da daan toog fee def ay mbiskitam, teg ëffër bu ndaw fee ba tey lii am. Parce que kon moo lay wan ni la su lii amee rek doolay góor bu baax dugg na ci, am na teg na ci loxo. Léegi nag ñiy sant rek, di sant rek, di sant borom këramam, parce que moom tamit ku baax la, ku baax, parce que lii lépp moom la. Lu mu am cubb, lu mu am Serigne Touba la koy jox ak nit ñi ak social.
Yàlla bu mu ko ñàkk.
Barki Serigne Saliou.
Kanam la jëm de.
Waaw.
Mbiskit yee jur nag yi.
Waaw.
Prix bi toll.
Te dinaa wax, ah, ñu ngi ci kawam.
Yaa mel ne yaa ngi seppee ko sax.
Waaw, ñu ngi commencé ci alhamdulilah, bëgg a ñu ngi commencé ci bismillah, bëgg a jeexalee ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Looy ñaanal Cubb?
Cubb ñu ngi koy ñaanal yokkute, gudd fan ak wër ak wërle, lu mu mën ren mën ko dëwën, ndax mbiri Serigne Touba moom tànki kanam la, amul tànki ginnaaw.
Amul tànki ginnaaw, tànki kanam.
Waaw.
Mbiskit yee jur tufey.
Ah.
Mbiskit yi daaw yi, daaw jéeg yi ñoo jur tufey.
Waaw, mbiskit yi ak tàngal yooyu ñoo jur gileem yi, jur nag yi, jur xar yi, jur bëy yi ak i ginaar.
Kanam la jëm.
Incha allah.
Aca baale kaay bi, damaa ragal tàngoo di ko aj. Soxna si, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, sëñ bi.
Noo tudd?
Man Maam Jaara.
Naka safar?
Ah, safar gi ñu ngi si kawam rek.
Neel jàkkaarloo caméra bi.
Safar gi ñu ngi si kawam.
Nan ngeen fas yéene wàcc ci wàllu bernde yi?
Ah, xanaa comme ni ñu ko doon defee rek. Safar gi yaakaar naa ren mooy 12e édition, xaw ma 13e. Bañ koy door, soxna si moom Ndeye Thiam moo ko dooroon, door ko ci café ak beñe ak tàngal. Ba tey xéewal suñu borom mi ñëw. Liñ naan mbiru Serigne Touba moom Tànki kanam la am, amul tànki ginnaaw, ba Yàlla def tey jii nii mu koy ànd ak borom këram ak xalem yi. Gis nga ñu ñëpp ay xalem lañ, ci këram yi lañ nekk, jëkkëram moo ñu yor ak moom te yàqu ci dara. Lépp lu ñu bëgg mu ngi ñu koy defal suba ba ngoon.
Mu mel ni mbiskit yi ak tàngal yi moo jur gileem yi ak nag yi.
Waaw, mbiskit ak tàngal yi moo jur gileem yi ak nag yi. Mbiskit ak tàngal la njëkkee, dem ba ci ñetti paquet vermicelle. Tey Yàlla def mbiru Sëriñ Tuubaa li muy waree daal, Sëriñ Tuubaa amul morom.
Loo ñaanal Cubb?
Cubb xanaa di ko ñaanal gudd fan, gudd fan gu ànd ak wér, moom ak soxnaam Ndey Caam. Ndax nag koñ bii gis nga ni mu mel, Cubb seetaanu fi kenn, mu ngi ñuy jàppale, xaaru ci suñu papa yi, xaaru suñu yaay. Ñu ngi koy ñaanal daal ni mu ñu taawoo, yàlla na ko Serigne Touba taawoo noonu, moom ak soxnaam. Di ñaan nag yàlla na ko yàlla na dema dem ba ay sëtam ak suñuy sët di ko def ci barke Serigne Fallou Mbacké.
Liggéeyu Dakar Buzz, liggéeyu Dakar Buzz.
Ah, kontaan. Dakar Buzz moom mooy site bu baax bi. Lu mu tegul léegi heure ma xëyee dama koy suivre.
Loolu la nit ñi wax tey, loolu mooy la mi ngi bëgg a rey ñeneen ñi fi ñi fi ne bari nañ, mais doo dégg kenn. Dakar Buzz boo jekkoo baalal waay itam.
Maam Jaara.
Ah?
Maam Jaara.
Maam Jaara, noo gisee liggéeyu Dakar Buzz?
Ah, macha Allah, rafet na moom, ca kaw ca kanam rek.
Ban émission moo gën a neex ci Dakar Buzz?
La moo ci gën a neex? Ah, mooy loolu rek, xam nga mënuma wax. Waaw.
Safar gi la.
Li ngeen def moom, macha Allah, rafet na torop. Yal na leen Yàlla fay li ngeen bëgg, yéen a ko xam. Ci buggee tamit ñu ngi koy ñaanal li mu bëgg ak Ndey Caam, lii muy def nii, ca kaw ca kanam, waaw.
Kontaan naa Malick, fii nag laay wàcce sama kàddu daal di toog nag da nuyu naa la.
Maa lay fay. Mu ngi nii de di neex.
Yaa ngi saaf pomme de terre wala yaa ngay mën a kos?
Maa ngi saaf pomme de terre.
Nuyu naa la soxna.
Fay naa la.
Baab nga jàmm. Noo tudd?
Man soxna madame Mbaw.
Madame Mbaw. Madame Mbaw, ban côté nga féete ci waañ wi?
Man maa ngi si pomme de terre, maa ngi si lépp daal, côté bépp.
Looy ñaanal Cubb?
Sam pap, ah, kooku moom damay sawar a wax ci moom, Gay Njoora ba si gay ma sirek ñaay gay ma sirek isa jéey, dëgg neexul, kookoy gay teraanga Mbàkke Sëriñ Tuubaa Mbàkke baax gën riche. Lenn rek lañ koy def muy ñu ñaanal ko chaque année muy yokk. Xam nga safar gi melu woon nii bi muy door, ci tàngal ak mbiskit la ñëwoon. Tàngal yooyu nag moo jur nag yeeg gileem yi ak xar yeeg bëy. Barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke day yokk, ndax mbiru Sëriñ Tuubaa kenn du ci dugg du dellu ginnaaw, nii rek day yokk. Yàlla na ko Yàlla may gudd fan, may ko wér ba njaboot gi teral ko. Yàlla bàyyi kook sama chéri boobu madame Guèye, dëgg neexul, mu dund lu bari mook boroom këram. Safar gi du yokk da yëg ko, mbiru Sëñ Tuubaa nii la jëm ca kaw ñoqal.
Jërëjëf Malick, fii lay tëjee nag mooy Abu, donte ci liggéey bi la bokk nag, taalibe Serigne Bamba la. Fekkee nañ ko daaw, Yàlla dimbali ñu fekkewaat ko ren. Mu mel ni mbiru Serigne Touba tànk kanam mais tànk ginnaaw.
Fadel, li may wax à chaque instant mooy l'histoire retiendra que Serigne Touba ngay jëfal ren 100 francs, mu fay la ba wis la loo xamante ni say day yéem say mbokk, yéem àdduna. Fadel, biñ fiy ñëw daaw, ñëwoon nañ fi ci beneen melokaan, mais dañ fay fekk melokaan boo xamante ni dafa jéggi dayoo. Loolu mooy wane ni Cubb Serigne Touba fay na ko, te fay gim ko fay yow yëg nga ko, fay gim ko fay man yëg naa ko, te kanam rek la jëm. Ki ñu fi dajale nag di doon man li ma wax Cubb, mais soxna si laay wax. C'est une femme bi nga xamante ni jigéen la goo xamante ni dafa mën góor, jigéen la goo xamante ni jàmbaar la, te bëgg gi mu bëgg Serigne Saliou Mbacké man moom tax mu neex ma.
Moo tax mu neex ma man mii.
Waaw, ndax yow yaakaar naa kuy bëgg Serigne Saliou yow.
Mooy sama rabu ndëpp.
Mooy ki nga xamante ni moo ni woon jox leen ma ndaw ñi ma def la Serigne Bamba defoon ca mag ñi, doon te yow moo ko ma barkeeloo ko. Borom lil xaadatil wu joori wa ma Saliou.
Bi tey ni ba jës Kenn du ma.
ni Saliou. Man Fadel, su ma la gisee dafay kontaan, ndax mag nga joo xamante ni dañoo bokk liggéey, waaye soxoroo iñaanoo, te da nga nekk Baye Fall, doon taaliba Cheikhul Khadim. Waaye Fadel, dinaa la wax dans quelques instants la Malick Thiandoum sama mag ji di wax. Fii dina yëngu lool.
Li ma jaaxal daaw jooy nga jënd tàngal ju bari joxe.
Xam nga Moustapha Seck fa ma jàppoon daaw, bu ma fa jàppaatee mën naa maye sax sunu waa kër.
naa ren ba ma Ba doola la Moustapha Seck.
Dafa soxor.
Ba doola la.
Mag sama.
De ba daaw ba ma ñibbi daanaka samay poste daa fit.
Nee naa la guddik tey gii fii dina yëngu. Mouhamed ñaa ngi fi, Gana Messere ngi fi, Moustapha Seck ngi fi, Khadim Kébé ngi fi. Ah, sa Baye Fall.
Championnat la.
Championnat.
Championnat bi fii la.
Dana doy waar mag sama.
Jërëjëf Malick, muy loo xam ne dund doon ko daaw, wax na dëgg. Daaw Moustapha Seck bi mu nu jàppee, képp ku am yëg-yëg xool jooy nga ci Serigne Saliou. Man ku ne xam sama diggante ak Serigne Saliou, au ma sago. Li ma naan ku sa bopp jëm kaw, say tànk jëm suuf, mu ma la gënal, moom rek laa bëgg. Donte suma Serigne la waaye suma xarit la. Yàlla yàlla dolli ay leeram, taas ci barkeem. Malick nag la àndal ci cadre bi, ku ne xam na Malick, maa ngi moom ci mère Binta Faye, maa ngi moom ci gàmmu yi, maa ngi moom ci màggal. Dama koy bàyyi nag tuuti mu daw jël tuuti PC, ma dem ci kër gi, ndax man nitu àjjana la te tàngooru sonal dama. Baa ma dem ci kër gi tuuti, Malick.
Ba Fadel, waaw waaw, ndeysaan, waaw waaw waaw, mbég nga saxoo, ree nga salloo, jàmm ci yow ak cant ba fa yaat. Waaw waaw, ndeysaan, waaw, saade wax leen siis du murit, nay du murit, rëy du murit, bokkul ci ñun yaat. Waaw waaw, ndeysaan, Fadel siis du murit, nay du murit, rëy du murit, bokkul ci ñun yaat. Waaw waaw, ndeysaan, waaw, ndeysaan, sañ sa murit, sol bu joti, yor xasaay, naan kafe ne yaa. Waaw waaw, ndeysaan, wax leen sañ sa murit, sol bu joti, yor xasaay, naan kafe Tuuba. Waaw waaw.
Jërëjëf mbokk internet ci Dakar Buzz, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, di am mbégte rek di ñu koy defee saa su ne rek bu xew-xew yu mel ni amee rek, rawatina weer wi ñu nekk di weeru safar, nga xam ne bari na loo xam ne sëñ Bamba digle na ko ci li ko dagante bu weeru feeñee benn safar ba 18 safar, kenn ku nekk di ci def sa yéene, ci def li nga man bernde. Ndax bu njëkk dañ daan xaar ba màggal, léegi duñ xaarati màggal, premier safar rek lañuy tàmbali ba 18 safar, di ñaan lu ci waay fas Yàlla dogal nangu ko te Yàlla yokk xéwal yi. Defoon nañ ko daaw, fekkee déwén, alhamdulilah, dina ñëwaat nañu den fii ci Mbour, fu ñuy wax quartier Diamaguène 1 ginnaaw raay. Bu ne Diamaguène 1 ginnaaw raay nag, xel dem ci taalibe Serigne Bamba bi cubb, di nit ku baax koo xam ne heure bii daaw ñu ngi fi ak moom, macha Allah. Ren ñu ñëwaat dàbbaliwaat ko rek, toog nag ak soxnaam su baax si nga xam ne tam li ma naan góor baax na mais jigéen baax na, te li ma naan bu kër yi baaxee mbaa kër yi neex jigéen la, di soxna Ndeye Thiam. Nii leen ko jëlee woon daaw, war koo jëlaat nii rek tey, wan leen ni tey daal ñu ngi Mbuur fii ci safar gi nga xam ne mooy safaru cubb gi nga xam ne le monde entier ñoo koy waxtaanee. Ndeye, maa ngi lay nuyu.
Fadel, maa ngi lay fay bu baax a baax a baax.
Di la siyaar, fekke leen ko daaw, ren Yàlla dimbali ban fekkewaat ko ren.
Maa ngi la koy delloo, Yàlla nañ ko yàgg a fekke ñun ñëpp si barke Alxuraan.
Wàccaay safar gi dafa dem léegi ba safar gi léegi yematul Mbuur, le monde entier ñoo koy xaar.
Dëgg la, dëgg la, ndaxte tom ni ma ko waxee rek, nit moom loo nekk am si ngëm-ngëm ak jub, macha Allah, day mel ni rek barigo si mbartal yoonu Serigne Touba, barigo la si mbartal, teg loxo mu dem, tegul loxo mu dem. Kon Yàlla nañu Yàlla may rek ñuy dajeeg ngërëmu Serigne Touba.
Amiin. Bu ñu ñëwaatee ci sa digganteeg cubb, bu safar gi teroo tey, wàccaay bi ak kenn ku ne mu ngi bàyyi xel safar gi, nan ngeen koy waajee?
Waaw, dañ koy waaj rek te xam ne lépp incha Allahu rabi day yem, ndaxte cubb lépp ba mu ci duggee, ba mu duggee si safar gi en 2017, 2018 ba tey ba 2022, amu ci deltu ginnaaw. Kon xam na ni am na yëg, am na ci yëg-yëg. Maa fay del, xam nga ni cubb du toog sa banaan damay waajal safar, amut. Dañuy toog ne ko weer bu teru na, mu commencé acca dem leen organiser nii, organiser leen lii, organiser, jox ñu financement yi ñu commencé. Mais toog naan sa lii sama compte bi dama koy waajal safar wala lii nii pour safar la nangam nangam, barki Serigne Saliou, cubb du ko waajalee noonu. Moo lay wane ne yoonu Serigne Touba moom soo si nekkee rek bëgg ci dara, bu ci boole loo xam ne bokku ci, te moom boole si dara lu ci bokk, barki lu ci bokkul, nii rek la ko def. Yal na ko sunu borom dajale ngërëm Serigne Touba ak mboolem jullit.
Ñu gis safar gi saa su ne day yokk, ñëw nañ daaw ñëwaat ren, mais li naan l'image qui parle, ku fi ñëw daaw ñëw fi ren di nga xam ne safar gi yokku na.
Waaw, yokku na, yokku na, te day gën a yokk, barki Serigne Touba, ndax ab cant dongu la, ab sant dongu la, ndax li muy def kenn taxul mu di ko def ku du Serigne Touba. Dañuy safar ba 18 safar incha Allah, te chaque jour mbana yeeg ci nii du teggeeku.
Lan ngay wax tey gan ñi nga xam ne ñi ngi war a dikk, ndax daloo gan dafa métti, waaye suñu borom may na la xol bu yaatu boo xam ne yaatu nga dën te ñëpp xajoo nga leen, mais lan ngay waxaat gan ñi ñu meew jàpp ci liggéey bi?
Waa gan yi suñu ñoom suñ ñëwee nañ toog rek, ñu leen di berneel, di leen jox ñiy lekk, di leen jox ñiy naan, dalal leen dalluwaay yu taw féexe, ñu gis ci seen bopp bu baax. Ngoon jot ñun ñëpp ñu ànd dem ci bâche ba. Thioub Family International a ngi fi ak Thioub Family yi ci Mbuur yëpp laxasaayu. Dem ba tey kenn toogul, kenn tëddul, kenn nelawul, ñoo ngi ci kawam. Su dee Thioub Family International bi nekk biir kër Thioub, ñooñu moom depuis ba weer bi teroo ba tey kenn toogul, kenn taxaw, ndax lépp rek bëgg bis bi baax. Kon nag ñun moom Xalaatuñu loolu daal, xalaatuñu daal dara loo xam ne rek dinañ ci am mbetteel wala leen. Sunu góor yi si kër gi, sunu mag yi si kër gi, jiital ci Amen Mbaw ak samay mag ñëpp, kenn ku nekk ba bis bi teroo ba tey, depuis 3 fan a ngi ni minuit la ñuy tasaaroo wala 1 heure wala 2 heures di ni nas ni muy baaxee ak noo xam ne rek suñ ko defee dinañ am ndam, Cubb am ndam. Ndax Cubb dafa doon koo xam ne lu mu dugg da cee war a am ndam, te da ciy am sax ndam na antok tricher, te nii la ko doxalee muy jubal. Te nit moom loo nekk rek am ci njubte, boole ci fulla, boole ci fayda, boole ci am loo ci gëm, sunu borom dalay taxaw.
Taxawaayu Dakar Buzz ci seen safar ci yéen.
Kontaante lañ koy def, ndaxte Dakar Buzz moo fi ne, moo fi ne, moo fi nekk jàppale ñëpp, nekk ci social, nekk ci lépp. Kon ñun suñu wootee média yëpp ñëw, Dakar Buzz day ñëw gën a yokk. Mu ngi mel ne rek nga togg rek soxla xorom, xorom mu saf, macha Allah.
Jërëjëf mbokk yi, lii mooy kàddu yi ñu jokkalanteeg Ndeye Thiam. Li ma ci sof rek mooy Ndeye jigéen ju baax la, jigéen ju jàppale borom këram, jigéen ju dal, jigéen joo xam ne li ne ci moom rek moo ne ci moom, te nit ku am kóllëre la. Man à dehors de safar gi ay xarit la na seq nañ lu bari, ay teraanga yoo xam ne entre moom la ak ñun. Ñu ñaan Yàlla defal ko jàmm, bàyyi koog Cubb. Maa da nga may topp nag ñun ko defee woon daaw rek, dem ci gàtt ya, ndax ko ne safar ne gàtt. Tey ngeen gisee lu ngeen mës a gis ci àdduna ci Dakar Buzz. Nan dem ci gàtt ya.